Ndax da nga laal point bu am solo boo xamante ni yonent bi waxoon na ko bu laataa muy làqu jamono. Doon na wax: "Innama axaaf ala ummati al aymatul mudallin. Je crains que ma communauté ait des guides qui les conduisent à l'égarement." Kon yaakaar naa boo ñëwee waxee noonu ci place sëriñ si wala ci place kilifa diine yi, kon da nga seede li nga xamante ni moom la yonent bi wax ci ñi nga xamante ni ci jamono dinañ teew jiite mbooloo, war leen a yóbbu ci Yàlla, di leen réeral. Kon ku ci mel ni Cheikh Moussa bu teewee ci jamono làq leer rasulillah ngir gindi jaam ñi, loolu dafay mat ci place bu ñu nekk ñu yaatal ko. Ndax yaakaar naa la Yàlla waxoon yonent Yàlla Muhammad rek: "Fa amma bi ni'mati rabbika fa hadis." Naka sa ngëneeli borom yi dee ko waxtaanee. Kon teewuñu ci place bi ngir waar kenn, teewuñu ci place bi ngir dañ leen ëpp xam-xam, teewuñu ci place bi ngir dañ leen a gëm, waaye dañoo teew ci place bi ngir yeetante ci li nga xamante ni ñoo ko bokk te mënuñ koy séddoo, muy kan? Yàlla borom jaam ñi. Ndaxte ginnaaw bu ñu nangoo ni Yàlla bindul ñu lu ñu jaamu ko, kon jaamu googu dafay mat heure bu ñu teewee ci place dimbalante ci. Jaamu ko nag ba ko Yàlla tabbee, daf koo jël jagleel ko ñi nga xamante ni ay mbindeef lañ, waaye daf ci insister ne lan? Góor ak jigéen. Xëy na ñun suñu waxtaan duñ ko àddu fenn furul ci jigéen ñi nga xamante ni dañoo am place bu am solo ci diine. Li ko def mooy lan? Waxtaankat yi nga xamante ne dañuy waxtaan ci diine, seeni kàddu boo xoolee suñ ko jëmale mooy ci góor ñi. Jàpp ni góor rek moo war a jaamu Yàlla, te Yàlla ba muy woote daa woo góor woo jigéen. Ndax alxuraan fépp foo dégg danaa la muuminiina, indil la muuminaat. Bu la waxee muhsiniin, da la waxee muhsinaat. Kon yaakaar naa jigéen ñi ci lañ bokk ñoom. Kon jigéen na bàyyi xel xam ni Yàlla ci ñi mu woo moom ci la bokk. Kon woote Yàlla jot na moom wuyu ji si, te xam ni moo góor ñoo bokk fay ci kanamu Yàlla. Te fa góor war a jaar ba jaamu, moom fa la war a jaar ba jaamu. Ndax lan? Ñoom ñëpp ay mbindaafoon lañ. Kon moom mi bëgg a jaamu Yàlla dafay bàyyi xel xam ni fa Yàlla woo góor fa la ko woo. Ndaxte Yàlla ba mu bëggee ñu xam ko, mu ne xam leen ma ci laa ilaha illallah, dane walil muminina wal muminaati wallahu yaxlamu mutaxalabakum wa maswaakum. Kon yaakaar naa jigéen ñi am nañ ci place bu am solo. Léegi ngir loolu mat, duñ dell fu dul fa nga xamante ni fa la ngëneelu Yàlla nekk, mul ci baatu laa ilaha illallah. Mu doon baat boo xamante ni ci jamono soofantal nañ ko, doylal nañ ko ngir lan? Ndaw gi mu ndaw. Te Yàlla tënk lépp li nga xamante ni moom la bind ci asamaan ak suuf ak ci diggante bi ci baat boobu. Kon mu déggee ci ni moom jaamam googu di mat lu dul dafa dellu ci place boobu. Te place boobu li koy matal mooy leen dellu ci xam-xam. Kon xam-xam moo nekk li nga xamante ni mooy matal jaamu Yàlla gi nga xamante ni Yàlla sant na ko. Kon moom bu wàccee ci jamono bii, li mu war a gëm ci boppam moo di Yàlla sant na ma jaamu, ma war a dem àqi xam-xam, ma war a dem uti koo xamante ni dafa mat, teg ma ci place boobu. Kon lan moo war a des ci man? Muy ma làq lan? Jikko yu rafet yi. Ndaxte xam-xam li muy bari bari, laa ilaha illallah li koy tàgg-tàgg di ko tàgg, benn place rek lay defal ci jaam bi, muy xol bi. Moo tax sëñ Bamba doon wax naan xol mooy buuru cër, bu defaroo lépp defaru na, waaye bu bonee lépp yàqu na. Ndax mu ngi naan alxalbu kal maliki fil ahdaai mahma yami tamit mahasidaay. Mu ne fa in turid asliha aw saalimaha faslixil xalba xataa taxniisi xataa turabillahi a taxniisi. Ci lay doog indi fa kullu man raa siwa laay ahad fi ay sëyin fa huwa murtadin jahat. Kon mu ne xol mooy buuru cër. Kon jaam bi Day xam ni baatu laa ilaaha illallaah du defar fenn fu dul xol bi. Kon xol boobu bu setee, jigéen la ñuy xaar ci moom, moom mi nga xamante ni moo yor société bi, société bi yëpp baax. Ndaxte ñiy wax ci diine dañ koy wax naan jigéen mooy ki nga xamante ni moo yor société bi. Kon jigéen ban place la war a def ba baax moom? Fan la war a toog ba baax? Kon mooy nekk ki nga xamante ni bu baaxee lépp baax na, waaye bu bonee lépp bon na. Ndax li ko def mooy lan? Ñoom ñooy indi génération yi nga xamante ni ñooy wàcc ci jamono. Ndax bu ñu delloo tuuti ci ginnaaw, xool li nga xamante ni mooy xew suñu réew, ñaawteef yi bari nañ, jikko yi yàqu nañ, nit ñi baaxatuñu, xale yi wegatuñu mag ñi, mag ñi yërëmatuñ ndaw ñi. Nga gis ni kon dañ naan dépravation des mœurs, yàqute am na. Léegi ngir place boobu baax, nga gis ni suñu société ñaawteef yi bari nañ. Mu doon jamono boo xamante ni sëñ Bamba daf ko misaal ci lan? Axiru zaman. Mu ne jamono boobu bu ñëwee, kersa day daw, ñàkk ngor teew, fen gi dana bari, dee gi dana bari, feebar yi dana bari. Mu lim lim lim, ñu gis ci jamono bagage yooyu yëpp daf fee bari. Kon axiru zaman bu teewee ba masiixu dajaal teew, li nga xamante ni moo ñëw moom xel yi xalaat yi di jël jaam ji leen orienté ci iblis. Kooku bu teewee ci jamono, ana jaam ñi nan la ñuy def ba defaru? Solution boobu la Cheikh Moussa indi ci jamono. Kon jaam ñi pour ñu defaru ci jamono, lori àdduna bañ leen a dal, dañuy dellu ci li nga xamante ni mooy defaru bi nga xamante ni sëñ Bamba wax na ko ci xol, tënk ko ci laa ilaha illallah. Kon ñu delluwaat tuuti ci jigéen, mu war a bàyyi xel boppam. Ndax lan? Dafa war a xam ni moom moo nekk matériel bi gën, matériel bi gënal Yàlla. Ndaxte yonent Yàlla Muhammad dani adduniya, àdduna mataawun matériel la, wa xayru mataawu dunya al mar'atu saaliha. Mu ne àdduna matériel la, waaye matériel bi gën ci àdduna mooy jigéen ju seex, jigéen ju sell, jigéen ju baax. Lu tax waxul góor? Kon xam na ni góor leer ga mu ëmb ngir mu am njëriñ, ngir mu baax, dafay ut soxna su baax. Ndaxte jiwu gu baax boo ko jiwu ci tool bu baax du indi meññeentef gu baax. Kon nit ki dafay tànn ki muy àndal. Jigéen xam ni moom dafa war a nawloo boppam, dafa war a respecter boppam. Moom mooy matérielu Yàlla, moo war a indi borom jamono, moo war a indi koo xamante ni ku ko gis naw ko ci jamono. Ndax li ko def moo di lan? Dañuy toog naan ku mel ni Maam Mor Anta Sali amatul ci jamono, ñu toog ni ku mel ni Maam Jaar amatul ci jamono. Te sëñ Bamba ne bu leen jël ngëneelu Yàlla yi jagleel ko ñi ngeen xamante ni ñoo leen jiitu, kon ngeen perte. Kon dañuy gëm ni kon ngëneel mi ngi fi ba léegi. Xëy na ñun ñoo réeree place bi nga xamante ni fa la ngëneel nekk.
Kamaalu laay bi yaa nu gindee.